Cheikh Abdoulaye Fall faj aajo moo ca gën a gaaw, dafay dimbali ci lu gaaw a gaaw. Cheikh Abdoulaye Fall Seexu lasraar be kii moo bari doole. Cheikh Abdoulaye Fall ku seytaane jàpp baa jinne baara boo demee ca moomey Cheikh Abdoulaye Fall loolu saafara wu na. Jàmbaar jooje Seexu Sëriñ Baara la. Cheikh Abdoulaye Fall aajo yaay boroome.
Waaw, auzu billahi min asheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Barki borom Tuubaa. Sëriñ Mouhamadou Sy, maa ngi lay nuyu di la ziyaare bu baax a baax, di ziyaare mbokki jullit yi nga xamante ne bii noonu dégg tey ñu fas yéene toog jàkkaarloog yéen, waxtaan ak yéen ci lii. Wax nga dëgg, waaw, wàllu xalwatu ba tey noonu noo ngi koy def. Daanaka moom sax moom lañ ñu gën a miine, ndax boobaak na gën a si depuis ay at ci ginnaaw moom lañ ëpp lu ñuy def. Ba na gën a si maanaam ñu ngi koy wéyal di ko def bu baax a baax a baax a baax a baax. Wàllu xalwatu noo ngi koy def ba tey bu soobee Yàlla. Waaw, jaaro yooyu ba na gën a si ñu ngi koy liggéey, ndax jaaro yi dafa bari ay façon. Ndax bari waa na nga dem ci sëriñ mu jox la jaaro ne la maanaam mu ne la day lay liggéeyal jaaro, dala ciy defal dara. Waaye nun nag jaaro yi ëpp yi nga xamante ne bi moom la ñuy liggéey, jaaro yooyu daanaka rawxaan moo koy indi, ndax maanaam moom la moo doonoon cosaan li. Jaaro yoo xamante ne bi maanaam boo koy jox nit rawxaan koy indi, te rawxaan boobu di ko indi, bu la neexee yow jamono jiñ lay liggéeyal ngir jaaro boobu di ko mën nañ laa woon li koy indi nga teg ci sa bët. Nu ngi koy liggéey ba tey. Loolee nag la moom la ñu gënoon a miin moo xalwatu ba nëgëni si nu ngi koy liggéey ba tey. Waaw, nit ki jot ko, ndax bu fekkee jaaro yooyu moom ba nëgëni si daa ñibbi ca xalwatu yooyu ñuy def rek, yu ca bëree bëri moo xalwatu yo moom moo waral suñuy xalwatu bari. Waaw, moom mook jaaro yooyu ba tey daanaka ñoo bokk benn kii, moo waral suñuy xalwatu ñu ci bëree bëri miinuñ ci yooyu, ndax jaaro yooyu ci xalwatu lañ koy génnee ba tey nu ngi koy liggéey. Sëñ Mouhamadou Sy, waaw, wax nga dëgg, wàllu istixaar lu ci ëpp ay jamono daan nañ ëpp luñ ko daan def ci bu nu xëyee nit ki dikk nu wax ko, waaye jamono dafa dem ba nit ñi xaajo yi day bari bari goo xamante ne si daanaka la ca gën a gaaw mooy xam-xamu ram la la ñu ëpp lu ñuy jëfandikoo. Nga xam ne nit ki saa bu ñëwee toog maanaam mbooleem li ko tax a jug lépp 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 danañ ko ko wax incha allahu rabbi, ci loo xamante ne si daanaka du jar nu koy fanaanoo ne ko bàyyil ba suba. Lépp lu ko tax a jóg rek bu ñëwee danañ ko ko wax bu soobee Yàlla, ba mu leer ko ne ko li ko taxoon a ñëw, bu ñëwee danañ ko ko leeral ba mu leer ci kattanu Yàlla ak mbaaxam. Loolu moom na nga koy def. Waaw, sëñ Mouhamadou Sy, waaw, wàllu cangatu cat, waaw noonu loolu moom noo ngi ciy dox, ndax cat moom ku ne xam na ne fii jamono toll maanaam moo sonal doomu aadama yi, ndax bëri na sax ñoo xamante ne si dañ naan dañ maa liggéey, wala ñu jàpp ne dañoo am jafe-jafe ci seen àdduna te dara waralu ko lu dul cat. Cat moo sonal doomu aadama yi, looloo gën a tax sax ñu retourné waat duggaat ci terrain bi ngir mën cee jàppale doomu aadama yi, ndax dañuy gis ne saa su ne nit ñi ñu ngi xëy di dem di dem ci sëriñ, waaye saa su ne jafe-jafe yi dafa gën a yokk. Moo waral ñu gën a mën a feeñ ngir jàppale leen ci cat, ndax bari na ñoo xam ne dañ naan dañoo liggéey ak dañoo am gàllankoor yàqule te dara waralu ko lu dul cat. Waaw, loolu moom am nañ ko, képp koo xam ne ñëw nga fi, boo ñëwee moom bu soobee Yàlla danañ ko dindi ci yow ba mu tàqali ba mu dañ ci yow incha allah. Waaw, sëñ Mamadou Sy, waaw, loolu moom noo ngi ciy dox bu baax a baax, ndax bari na ñoo xamante ne si daanaka tey jii bu nu amoon million wala semaine wala weer, xaalis boobu maanaam day tasaaroo ci ñoom, duñ ci mën a def dara. Loolu moom yaatu na ci jamono ji. Loolu nag leen mag ñi tudde loxo bu bënn, nga xam ne te it loolu faw mu jeexaat ñu door a mën a amaat leneen. Waaw, loolu ko lekk nga xam ne daanaka Yàlla may na leen wërsëg waaye seen loxo dafa bënn. Incha allahu rabbi bu Yàlla dogalee mu ñëw ci ñun rek, bu ñëwee loolu danañ ko dindi ba wërsëgam di mën a sax ci moom te it di fekkante. Loolu moom des koy def bu baax a baax incha allah. Waaw, sëñ Mamadou Sy, waaw, loolu moom it noo ngi ciy dox bu baax a baax, ndax fii jamono ji toll ku ne xam na ne maanaam sëy yi li ciy lëmasu dafa bari, ndax ñaari way dencante nañu ànd, nit ñi di dox seen diggante ngir yàq leen, mooy noo buy noon yi, wala it ku jigéen ki am lu mu àndal loo xamante ne si maanaam du bëgg ku góor ki da koy yàqal ngir bëgg mu génn ci sëy bi, wala ku góor ki it ci boppam am lu mu àndal loo xamante ne si maanaam day bëgg ku jigéen ki génn sëy bi. Loolay waral seen diggante du neex, mooy waral daanaka seen xol di bëri lu muy tàng, wala li ñuy déggoo du bari. Loolu moom bu soobee Yàlla bu ñëwee fii rek incha allahu rabbi danañ ko ci jàppale ba loolu dañ, bu diggante bi neexul bu ñëwee dinañ fexe ba dana neex ci kàttanu Yàlla ñu delluwaat ci seen jàmm incha allah. Waaw, sëñ Mamadou Sy, loolu moom dëgg la, ndax moom bari nañu bari yoo xam ne jàpp nañ ne maanaam suuf moom sunu méthode la, ndax it moo waral ñu ciy dimbali doomu aadama yi sax, di leen ci jox, di leen ci may, di leen ci la waral loolu mooy suuf moom.
Sunu mbir la moo xamante ne si lu siiw la ci ñun. Képp koo xamante ne si maanaam daanaka da ngay xëccoo wàllu suuf, loolu nag géomètres yi miin nañu ci ak promoteurs yi ba ci maire yi nga xamante ne si sax maanaam dañuy xëccoo ak yu mel noonu, loolu moom miin nañu ci. Maanaam fépp foo xam ne suuf am na fa problème moom, bu soobee Yàlla bu ñëwee ci ñun ci kattanu Yàlla danañ fexe ba bu fekkee ñoom ñoo moom suuf si ñu bëgg leen a néewal doole jël ko, bu ñu ñëwee danañ fexe ba seen suuf moom danañ ci def baatin ba kenn du ko mën a jël ci seen loxo. Bu fekkee bari na suuf yi am coow, yoo koy waral mooy bërëb yi nga xamante ne si maanaam bu dee ay hectare la wala yooyu, la koy waral maanaam place su jinne la. Bu ko defee nag faw mu fënqale xol yi ba duñ mën a juboo ci seen biir, moom mooy waral coow yi fay am. Waaye bu ñëwee ci ñun rek, insha Allahu rabbi, dana saafaraw ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam. Waaw, sëñ Mamadou Sy, loolu waa ba tey nu ngi koy liggéey, ndax ku ne xam na ne kër yi fii jamono toll, li ko mën a waral dafa bari. Ndax kër mag ñi dañ daan def maanaam buñ ci daan dëkk dañ ko daan samp am luñ ci daan def. Waaye li waral loolu mooy léegi nit ñi dañoo dëkk ci kër yi, am li yeneen yuñ ci dëkkandool. Moom moo waral maanaam daanaka ñaari nit ñi dañu dëkkandoo ci kër yi maanaam, waaye environnement bi moom mooy waral du ñu jubboo ci seen biir. Loolu sax dinay am ci xeeti tabaxee ni ci dëkkin yi, waaye dana amit yu nga xamante ne si maanaam da koy waral yoo xam ne dañuy nekk ci biir dëkk, ci biir kër gi, mooy waral baay ak doom sax danañ dem ba ci biir duñ juboo, ndey ak doom it danañ dem ba ci biir duñ juboo, ay piccu peccorgoog yooyu danañ fekkante ñoom ñëpp ci seen biir dem ba duñu juboo. Yii koy mën a waral dafa bari, waaye bu soobee Yàlla bu ñëwee ci ñun danañ fexe ba maanaam ñoom ñëpp danañ mën a juboo doon benn, di xàcceendoo di dóorandoo. Loolee moom dañ ci jàppale doomu aadama yi bu baax a baax. Waaw, wàllu sàcc, sëñ Mamadou Sy, ñoo ngi ciy dox bu baax a baax a baax ci kàttanu Yàlla, ndax ñaare ci mën a am dinañuy faral di defit ay gàllaaj yoo xam ne saa buñ ko defee ci kër danañ waral maanaam bu nit ki dikkee ngir bëgg caa jël dara, loolee du mën a nekk incha Allah bu dee suñu mën a dara. Bu fekkee nit yi dañ koo càcc, koo xamante bi daa jël alalam sonn ci maanaam ñu jël ko sàcc ko, bu ñëwee ci ñun danañ fexe ba alal jooju bu fekkee sànkunu ko danañ mën a fexe moom dina delluwaat ci borom. Bu fekkee sànk na koy dinañ mën koo wax tegtalu, dina mën a xam ki ko jël ngir bu ko toppee ngir mën a jotiwaat alalam. Waaw, loolu moom bu yegsee ci ñun rek suñu borom danañ ko ci wan lu leer ba mu xam ne ba alalam mën a dellu si ci moom bu soobee Yàlla incha Allah. Waaw, am na ci ñoo xam ne bu nu ñëwee bu fekkee dafa aajowoo ñu sangat leen fii, bu nu ñëwee maanaam daanaka dañ leen fii sangat ci kattanu Yàlla ak mbaaxam. Waaye du ñëpp, am na ci ñoo xam ne moom bu ñu ñëwee dañ leen di jox seen i bagage ñu yóbbul ko seen bopp. Waaye am na ci ñoo xam ne bu fekkee maanaam lu kirtege la, bu ñëwee moom bu soobee Yàlla fii lañ koy téye, cangat ko, dindi li nekk ci moom ba pare door koo bàyyi mu dem. Waaw, yooyu moom dana am. Waaw, bërëb bi mi ngi fii ci biir bërëb bi nga xamante ne si maanaam fi la ñuy cangate ak yooyu yëpp mi ngi fi incha Allahu rabbi. Sëñ Mamadou Sy, jërëjëf. Laaj boobu nga ma sawar, danaa kontaan ci lool ngir tontu ko, ndax boo gisee maanaam ñu ñëw ci bërëb yi, ndax lii depuis 20 at a ngi ni ñu nekk ci ñaan, kenn mësuñoo dégg jëli te réew li suñ tur siiw na, ndax mbooleem teraanga ju doomu aadama di am rek wala nu koy gis ci moom, suñu borom dogal na ne am nañ ko. Kon bu nu jugee di ñëw fii ubbi lii ngir xam-xam la boo xamante bi bëgguñu ko yóbbale yowmal xiyaam, di ci dimbali nit ñi, moom moo waral maanaam ñu ñëw fii ngir bañ a teg doomu aadama yi ci benn sart lu dul dimbali leen li wàcci laay. Waaye bu fekkoon daanaka lu dul loolu moom mënoo si ne noo yem fañ dëkk rek, ndax teraanga àdduna suñu borom dénk nañu ko. Waaye incha Allah looloo waral ñu ñëw fi ngir bëgg a dimbali doomu. Koo xamante ne bi bëgg naa jokkoo ak ñun, mën na noo woo ci 77 710 39 40, wala mu woo ñu ci numéro Tigo bi 66 382 74 52. Bu soobee Yàlla buñ ci woowee rek incha Allah war bi dana am ku mu jot koo xamante ne bi dana ko mën a wax fi bërëb bi nekk bu soobee Yàlla incha Allah.
Kon mbokk yi ngeen xam ne yéen a suivre seen télévision Thiès TV, ànd ak ki nga xam ne Cheikh Abdoulaye Fall, moom moo ñëw ngir baax jullit yi ci li nga xam ne maanaam Yàlla dimbali ko ci wàllu seet, wàllu ramlu, ci moom lañ def wàllu suuf, ak li nga xam ne mooy wàllu cat, wàllu suuf tamit ki nga xam ne maanaam ñu koy xëccoo, wàllu sëy, wàllu sàcc ak wàllu rab, wàllu nit ku tëju ak koo xam ne loxoom dafa bënn, yooyu yëpp Cheikh Abdoulaye Fall ku ñëw ci moom incha Allahu rabbi dina la ci defal njàppandal ci prix bu yomb. Cheikh Abdoulaye, ndax mën nga woon bërëb bi nga xam ne maanaam fi ngay liggéey?
Waaw, loolu moom mënta ñàkk, danañ ànd ak yéen ba ci yéen nu wan leen bërëb bi nga xam ne fi lañ fas yéenee def liggéey bi ngir doomu aadama yi, ngir fas yéene leen cee jariñ incha Allah rabbi.
Kàddu gu mujj gi.
Waaw, kàddu gu mujj gi mooy di sant ñëpp rek, di gërëm ñëpp, di sant it Serigne Touba, di sant Serigne Mbacke Madina, moom sëñ Abdou Khadim, moom sëñ Mouhamadou Lamine Bara, ndax nun ay seex lañ ci yoonu murit. Wax dëgg Yàlla noo ngi koy ziyaare bu baax a baax, di ziyaare it waa Thiès TV, di ziyaare Thiès gépp, ndax wax dëgg Yàlla tur wi moom xam naa ñu baree bari dina leen jaaxal, ndax tur wi law na waaye gis gi moo yombul.
Ndax lii moom doomu aadama yi yàgg nañu cee xaar, waaye app bi day door a jot rek. Kon noo ngi leen di sant yéen waa Thiès TV, wax dëgg Yàlla di leen bége bu baax a baax, di ziar mbokki taalib yi nekk ci dëkk bi yëpp, di ziar ñëpp, di gërëm ñëpp, di ziar it sunu waajur yi nga xam ne moo fi desandi, muy sunu waajur wu jigéen. Ndax bu peccum liir neexee nday jaay téye ca mbagg yi, noo ngi koy ziyaare bu baax a baax a baax a baax a baax. Di ziyaare sunu waajur yi nga xam ne moom wu góor yi làqu, maanaam sunu borom xaare ko aljana. Sunu ndey moom nu ngi koy gërëm bu baax, lii lépp moom la. Wax dëgg Yàlla noo ngi leen di sant, di sant waa dëkk bi yëpp, di sant it Cheikh Bada mi nga xam ne ñoom lañ bokkandool cër, Cheikh Aliou Faye ak mbooleem kilifa yi nga xam ne dañoo nekk ci dëkk bi yëpp, noo ngi leen di nuyu, di leen ziyaare ñëpp incha allah. Waaw, léegi nag fii bërëb bi mooy bërëb bi nga xamante ne si incha allahu rabbi fi lañ bëgg a fas yéene defee cangat yi. Mi ngi ni ndaal yi nga xam ne moom la ñu gis ni moom ngay gis ni mooy ndaal yi nga xamante ne si dañ koy prévoir pour ñi nga xamante ne si maanaam Yàlla dafa dogal maanaam cat sonal leen lool sax, wala ay liggéey yu bon yoo xamante ne si daf leen a sonal. Saa bu ñu yegsee rek ndaal yi mooy li nga xamante ne si bu soobee Yàlla bu boobaa daanaka fi lañ di dindee loolu. Waaw, bërëb bi paan bii nga xam ne moom nga gis ni cangat yi nga xamante ne si moo ci nekk mooy ñi nga xam ne it maanaam dañoo tëju. Waaw, dañoo tëju maanaam ba lépp loo xamante ne bii dañ koy song maanaam mu yàqu, wala lépp lu nuy dox wala ñu leen koy dig, moo xam liggéey la wala lépp lu mu mën a doon rek, daanaka saa bu nu yaakaaree lool rek loolee am gàllankoor. Saa bu ñu yegsee bu fii bu soobee Yàlla bu baax fi lañ leen di kiyee. Bii nga gis ni maanaam mooy wàllu ubbikaay. Képp koo xamante bi day liggéente ay këyit mu jafe, wala maanaam ñu dig ko place, wala mbooleem loo xamante ne si daf koo war a doxi mu am gàllankoor rek, bu soobee Yàlla bu ñëwee ci bërëb bi maanaam ci la ñuy saafara lool ci kàttanu Yàlla incha allahu rabbi. Leget gi it maanaam moom la ñuy mocce lépp loo xamante ne si daanaka bu moom la ni ci la ñuy def bagage yi nga xam ne moom la ñuy boole cangaay yi. Bu ko defee bu boobaa kiy jëfandiku buñ ko boolee lépp ci leget gi lañ ko koy defal ak ya muy àndal ngir mu mën koo jëfandikoo ngir loolu mën a denc moom ci kàttanu Yàlla incha allahu rabbi. Fii mooy bërëb bi nga xam ne moom la ñuy liggéey incha allah. Waaw.
Ilaahi may way ku baax ki Cheikh Ablaye Fall Cheikhul Asrar beek moom gëm na Yàlla aza wa jalla, moom de model la Cheikhul Asrar beek bax yomb na waaye dëkk cee jafe, bax nga bay baaxale Seexul Asraar beek loo ko mënti wax lu dul Sëriñ Baara moom gisul loole Seexul Asraar beek fajaajo gaaw na ci Seex Ablaye Fall day dimbale ci lu gaaw Seexul Asraar beek.